Ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Candidature Macky Sall ca mbootaayu xeet yi di ONU, Organisation des Nations Unies, moo nekk ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandoo. L'Observateur xëy di faram-fàcce procédure soutien bu Union africaine, la cay dëgg ak la ca amul te nu koy wax ba ci nguurug Sénégal gi ni kenn boolewu ko ca, moo tax mu téye loxoom. Les Échos ne candidature Macky Sall ngir nekk secrétaire général Organisation des Nations Unies xar na déndu Afrique junniy morso. 37 réew ñoo ni ànd nañ ci biléb candidature, 13 ne àndunu ca, amit juróom benn yoo xam ne dañ ni faaw ñu xoolaat mbir mi. Réewum Sénégal moom ne ñoom du ñu gàddu candidature boo xam ne kenn boolewu leen ca nañu ko tënkee. Abdou Mbow jege lool Macky Sall ci biir yéenekaay bi ne tey jii la candidature Macky Sall gën a dëgër te itam dina jàll. Tahirou Sarr ne waroo gu jéggi dayoo ci ko doxalin moom la nguur gi fi nekk def ci milem mbir. Pape Djibril Fall jàpp ne lépp njiit yuy taf yëngal ñoo ko waral. Si du Quotidien ne Dakar nee nañ jàppale wuñu Macky Sall ca ONU, lii waral ba Union africaine dellu gannaaw ngir gën koo saytu. Vox Populi ne nguurug Sénégal dafa bind Union africaine bataaxal ne kaccet leen ci bileb candidature. Fekk booba am na 13 réew yoo xam ne nee nañ jàppale wuñu Macky Sall, am itam 36 yoo xam ni ñoom nee nañ dañ koy jàppale. Juróomi réew nag yoo xam ne ñoom dañ ni dañuy toog xoolaat mi la mbir. Enquête yéen kaay ne manœuvre yu doy waar moo am ci candidature Macky Sall ca ONU. Dakar Times ne unité africaine moom bu mu jëmati kaw ci wax képp lay am. Journal L'Info ne xaajaloo googee bokk na ci li lor candidature Macky Sall ba Union africaine mënu koo ŋàbb. Le Quotidien ne lii lépp nag terewul ba Macky Sall taxaw fa mu taxawoon ne dafay wéy di nekk candidat, naam ne Sénégal jàppalewu ko. L'As Quotidien di leeral féewaloo gi am ci déndu Afrique te bilép candidature mujjee ni ko fang ci penc mi su so aane nekkit mbetteel mu rëy ci Macky Sall. Walf Quotidien liy dëgg moo di ne yenn ci réewu Afrique yi dañoo bàyyi seen doom. Nguurug Sénégal mere ca réewum Burundi gi ŋàbb candidature Macky Sall ba noppi beddi ko ci mbir mi. Nigéria ñoom principe ak procédure la ñu wax. Ñu bari ñu fari ci kujje gi ne lii nag mooy diplomatie bu amul ambition. Tribune yéene kaay ne ci gàttal Union africaine dañoo bëggoon réewi Afrique yépp dajaloo jàppale candidature Macky Sall ca ONU, waaye Sénégal moo ni jàppalewu ko ak yeneen 13 réew. Waaye lii lépp terewul Macky Sall day wéy di nekk candidat. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ne doxaliinuk Sénégal gi ca kanam lañ koy réccu, réccu dina fekk jëfu wees. L'Observateur ne faatuk tiktokeuse bi la di Khadija Sow, procureur bu Pikine Guédiawaye di Saliou Dicko tegaat na lépp ci taabal ji ne ca këri ndaw si nañ ko toppee faat bakkan, boole ci jàppale gorom bu góor ak gorom bu jigéen. Góor ak góor yiy seq ñoo ngi tas réewum Sénégal. Libération yéene kaay ne bile yoon DIC di Division des investigations criminelles moo ci daane réseau boo xam ne ay góor ñoo cay jaay seen bopp, te lépp moo ngi tàmbalee ci benn paap bu seetlu ci ginnaaw korite gi doomam bu góor bu tàmbalee def yëfi jigéen. Ci la jëlee téléphone am, waaye lam ca gis na la ko Yàlla nëbb. Ci la jàppee loxom ba yóbbu ko ca police bu Ndaamaatu laataa ñu koy andi fii ci Dakar. Yéene kaay bi ne enquête bi nag la mu feeñal moo di ne réseau bu yaatu la. Ñu gis ca téléphone ya itam ay vidéo yoo xam ne fekk nañ ca sax sex tape bu Zal Mbaye. Fi mu toll nag DIC jàpp nañ ci 15 nit, boole ci di wër ñeneen ñu ca bokk. Li réew mépp bokk di équipe nationale bu Sénégal tey jii lay laaleeg Pérou ca stade bu France. Record yéene kaay ne stade ba fees na ba noppi, waaye Iliman Ndiaye du bokk, ñibbi na cëb clubam ndax dafa amee gaañu gaañu. L'Observateur ne boobu la jongante Youssou Ndour ak Super Étoile ñoo koy animé.